Xam ne ñoom ñooy joxe liggéey bu tedd boobu ci jumaa ja, muy liggéey bu ñëpp xemmeem, wala boog képp ku bëgg lu baax te sëriñ bi ñor la, am nga ci xemmemteef. Boo amul tawfeexi dem ca rek, heure soo leen rombee war nga leen a ñaanal, ndax ñun ñëpp la waroon muy setal li war jumaay Sëriñ Tuubaa ji. Sëriñ bi nag mooy tawfeexe ay nitam, waaye bu fekkoon ne dafa woote, yaakaar naa ñëpp ay wuy si, waaye mooy tànn ñi koy liggéeyal. Kon ñoo ngi leen di ñaanal sëriñ bi dëgëral leen, dëggal leen a kàttanal ci zaahir ak baatin, dafa leen tawfeex. Ñu ngi jégg lu baax nag kàddu yi nga xam ñu ngi koy yëkkati, xëy na du xam-xam, du mën a wax, waaye day ndigal rek lu ñu suñuy jëwriñ. Ndax sëriñ moom bu jëfee, bu digalee taalibe bi, taalibe bi waru caa teg lenn lu jëfe ko. Loolu rek moo ñu yóbbu ci wax ji, waaye du xam-xam, du man, ndax daa bokk ci yoon wi, mooy ndigal jëfe. Waaye tamit saxaar ma tamit mooy def loo xam ne ni kenn digalu la ko. Moom la Sëñ Tuubaa di wax naan: laa tafxalu shay'an bi xayri izni, fal iznu shartun fi qabuli shahni. Kon suñu jàmbaar ju baax ja daan wax ne ndigal ab doom la, bu ëppee du tijji, bu yéesee du tijji, Cheikh Salif Mbacké. Kon loolu rek moo ñu dugal ci wax ji, waaye du xam-xam, du war a wax tamit, ndax amul leen loo xam ne ni daje na ci ki war a wax nekk suñu jëmm ji. Kon ñoo ngi doon gànt bu baax, di tuubaat bu baax a baax, di yëkkati suñu kàddu rek di ko jëmee ci soññante bu baax a baax ci ay jukko, gën gaa rafet jukko, nga xam ne képp kuy liggéeyal sëriñ bi war ngaa làmboo jukko yooyu, ndax dana la dimbali lool nga fa nga bëgg a yegg nga yegg fa. Te yaakaar naa sëriñ bi bi mu ñëwee ci jamono, loolu moo ko andi woon, mooy defar jukko yi. Te yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, loolu moo tax Yàlla yónni ko, muy defar jukko yi, yeesalaat jukko yi. Loolu moo taxoon Yàlla yónni ko ci nit ñi. Sëriñ bi tamit doon ko ci zaahir ak baatin, moom it loolu moo ko yëkkati. Ndax buñ fàtte ne yonent bi li muy tedd tedd tedd, nga xam ne ku Yàlla bind moo tax moo gën ci li Yàlla bind. Suñ borom da ko wutal koo xam ne nii moo koy jàngal ba noppi wutal ko ab delluwaay, da ko wutal ku koy xamal diineem ba noppi dellu wutal ko ab delluwaay ci koo xam ne ni ci lay dellu, muy yonentu Yàlla Ibrahim. Yaakaar naa sunu borom mi ngi ko wax ci Alxuraan nan ko: xadd kaanat lakumu iswatun xasanatun fi Ibrahim. Na nga roy Seydina Ibrahim, ndax am na ay jukko yu tedd rafet yu nekk ci moom. Waaye bu dee ñun nag, Yàlla dañoo def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu doon ab delluwaay, mooy suñu delluwaay ñun, ndax laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun xasana. Kon nun yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy suñu delluwaay. Kon bu ñu bëggee làmboog jukko yu tedd yi, faaw ñu roy, ñu jéem a roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy roy sëñ bi, roy Sëñ Tuubaa mooy roy yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yàlla mi ngi wax yonent bi nan ko na nga jàpp ci diine Ibrahim, ndax moom kat diine ji jub la yor, diine joo xam ne diine ji set wecc, bokkaalut ak dara Yàlla. Ndax ku nekk ci yahud yi ak ku nekk ci nasaraan yi, ñi ngi naan Ibrahim ci ñun la bokk, ñi naan Ibrahim ab yahud la, ñi naan Ibrahim ab nasaraan la.
Yàlla ne leen Ibrahima du yahud, du am nasaraan, waaye ab jullit la bu dëggal. Maa kaana Ibrahimu yahudiya wala nasraniya walakin kaana hanifan muslima wa ma kaana min al musrikin. Dellu na ko inna Ibrahima kaana ummatan xaanitan lillahi xanifa walam yakun min al musrikin. Ne ko shakiran li an hum jtabeehu wa hadahu ila siratin mustaqim. Kon loolu mooy tegtale.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw ba nu jullee ci Yonent bi te doole wóolu Sëriñ Tuubaa, tey yaakaar tey ñaanal mbokki mu Xidmatul Xaadim yëpp, Yàlla defal leen tawfeex ba mottali seenu yéene ci xidma. Di ñaanal jëwriñu xidma bi Sëriñ Abdou Lahad Ndiaye, Yàlla woyofal yéen bi ci moom ba matale ab liggéeyam. Di ko ñaanale jëwriñ ji soxna yi soxna Lo Diop, moom it Yàlla defal ko tawfeex ba mën a mottali ab liggéeyam. Naka noonu ñu ñaanal bépp membre Xidmatul Xaadim bu nekk ci dëkk bi ak bu génn, bu ci nekk Yàlla defal la tawfeex ba mottali sa yéene ci liggéey bi. Xam naa ñu dikkaat di soññe rek ci social Xidmatul Xaadim bi nga xam si ni dégg nañ ko sëñ Mbaye Seck mu nekk ci jëwriñ bi, ñu toftal ñu ci ak mbooleem ñi ko àndal ñëpp, ci soxna yi ak ci góor Yàlla yi ñëpp rek. Social bi nag jamono ji ne rek li ma ci baaxoo wax rek mooy dafa nekk loo xam si ni amul menn mbooloo moo xam si fii ci dëkk bi wala menn mbooloo moo xam si Tuubaa la ñuy wuyoo te social mën a ñàkk seen mbir wala mu mën a ñàkk seen mbir amul. Mbooloo moo dem ci yoon wi rek daa nekk social.
وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. Waa daayira Xidmatul Xaadim, ginnaaw ba ñu santee sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci Mustafa alayhi salaatu wa salaam, di sant suñu yaakaar tey ak ëllëg si Ahmadu Bamba Abdullahi wa Xaadimu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare te di leen jaajëfal ci liggéey bu tedd bi nga xam ne moom la suñu Borom subhaanahu wa taala boole ñu ko. Di leen soññ rek ci li nga xam ne moom la suñu Borom boole, muy daayira bi. Képp koo xam ne membre nga ci daayira bi te am carte membre, sa jot am jot am na loo xam ne war nga ko cee joxe, muy 2000, muy nekk loo xam ne ku nekk war na la nga xam ko, def ko sa itte, ndax daayira bi kat bañ ko sosee mu nekk mbir moo xam ne fu mu toll dañuy soxla ay jumtuwaay yoo xam ne dañu koy jagale liggéey bi, te it yaakaaruñ ko fenn foo xam ne dinañ ko fa dem di ko fa wër di ko fa sàkku ji, wala ci kenn koo xam ne dem ci moom di ko fa laaj. Ñun ñi nga xam ne ñoo taxaw jaayante ne dañuy liggéeyal Seexul Xadiim, ñoo wax ne ku nekk ci ñun at mu jot dina joxe 2000. Kenn ci ñun teewul wax ko, kon mbooloo mi ñoo ko wax, ndax mbooloo kat ñëpp mën nañu di daje di waxtaan di nos, waaye ñi nga xam ne ñoom la mbooloo mi jiital ci seen kanam ñoo taxaw nos loolu.
Muridina, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaare bu baax, di jël nuyoo bi ak siyaar bi di ko sof ci kàddu Sëriñ Maam Thierno mi nga xam ne moo tijji jotaay bi, ñaan suñu Borom porteel ñu mbooleem yéene ji ak ñaan yépp. Di santaat bu baax ci tawfeexu sëriñ bi ñu tawfeexale rek bañ mën a teewaat ci jotaay bi nga xam si nii lenn warulu ko rek lu dul liggéeyal sëriñ bi. Di ñaane ci barke sëriñ bi mu nangul ñu mbooleem yëngu yëpp te gën ñoo dolli kàttan bu ànd ak wér bañ gën a jekku liggéey bi. Mel na ni kàddu yi njëkk jug rek mel na ni tënk na liggéey bi yëpp, muy sëriñ Baye Mor Lo ci culture bu am solo boobu mu def, nga xam ni képp ku jóg di sàkku dara, rawatina lu mel ne lii ñu defal sëriñ bi di ko xidmaal, te lépp it Day mel ne bu doon 10 la, mën na juróom-ñeent yépp suñu bopp a tax. Kon it war nañoo xamaat bu baax a baax fu ñuy tegaat suñu tànk ba gën a mën a liggéey sëriñ bi. Kon dañ ci sant bu baax. Mu mel ne ni mu ko leerale, day mel ne lii moom lu ñu fi fekkoon la. Xanaa kay di ko sof rek, tey sofit yet dana am nu ñu ko war a sofee, mooy ñu xoolaat ci ñi jamono sëriñ bi, ñu leen wax mag ña fañ tegoon seen tànk ci liggéey sëriñ bi. Yaakaar naa ku ko bàyyi xel rek, bu la Yàlla dimbalee dara rek, xëy na lu ëpp ci àdduna ci gàllankoor yi danga ci mucc. Te it li tax suñu borom wàcc ñu ci àddina ji nga xam si nii ngir lu jagal ëllëg rek a tax. Kon yaakaar naa foofu buñ ci delloo bu baax, danañu gën a dimbaliwaat bañ xam fan lañuy jaar, rawatina liggéey sëriñ bii ñu nekk. Ndax sëriñ bi kat daa nekk ci barab, te fam nekk daa am yoon wu fa jëm. Kon ku fa bëgg a dem, war ngaa xam fan la yoon wa nekk nga jaar ci. Mu mel ne kilifa bu baax di Sëriñ Cheikh Fall Baye Góor daana wax ni de nit ñëpp de aw yoon rek la ñuy laaj, te koo teg ci yoon mu daal di mer. Loolu nag mooy li lay may ci sëriñ bi tey jii, koo ko ci wax ni ko nii ak nii moo la koy may, nii ak nii doo ko may, mu yaakaar da nga koy xas wala nangam, waaye loolu rek mooy dëgg. Jumaa ji képp ku fa bëgg a dem, yaakaar naa dana baax nga jaaraat nii jaaroon wuti penku, waaye nag boo bëggee wuti soowu moom day yàgg rek, waaye doo gaaw a àgg mukk ci jumaa ji. Loolu nag mooy ni ñuy liggéey sëriñ bi, nañ ko xool bu baax te xam ni mbir la moo xam si ni daa am nu ñu koy wute. Ni ñu koy wute nag, alhamdulilahi rabbil alamina, ndax ña nga ca, ndax suñu yitte ak suñu bëgg ak suñuy naan mooy li ñu sëriñ bi toog fee muy bërëb bii ñu saytu ko ba lenn li ñu taq du ko am. Kon loolu day mel ne ak rafet njort lool la. Te it alhamdulilah ñu ngi ciy am ndam, yal na ci yàgg am ndam. Ni ko Sëriñ Fallou Dia waxee ci lu jëm ci wàllu social bi, loolu it kenn ku ne xam nga ni adduna moom kenn mënul sa bopp ci lépp li nga yittewoo, loolu amut. Kon nag daa am loo xam si nii na nga koy mënal sa bopp, am loo xam dañ la koy mënal. Li nga xam ne da nga koy mënal sa bopp nag nga góorgóorlu ci, mooy li ñuy woote mooy xam lu baax nekk ci. Li ñu lay mënal nag loolu da ngay fexe ba góorgóorlu man caa bokk, ndax lii ñu defal tey ji Sëriñ Modou Kara yaakaar naa mënalu ko boppam, nii ñu fi teewe nii mënalu ko boppam. Kon loolu it ci lu bëree bëri loo xam ne social dina ko taxawaay ci loo xam si nii dana am ci xidma, te daa war mbooleem koo dagg carte membre da nga faa war a teew. Loolu it day mel ne social nañu fa teewal ba lam fay def mel na ñun ñëpp ñoo commencé def, moo xam ay jéego yu muy dox ci aw xew, moo xam ndimbal lu mu génnee di ko joxe, lu mu ca mën a joxe da lay wóor ne képp ku ci tàbbal sa dërëm day mel na yaa fa teew, yaa fa jiite yooya. Kon loolu ñuy bàyyi xel bu baax a baax te di ko gestu fu ñu moo toll, te xam ni liñ ciy laaj bëriwul, waaye loolu day loo gis rek war na am tàmbali. Waaye nag kenn ku ne bu fekkee mënul ëpp loolu it war na ko cee def, te xam ni loolu lu jëm ci Yàlla képp la, ndax dimbali doomu aadama moom daa raw, daa war jullit. Ginnaaw loolu Sëriñ Youssou Fall li mu tënk léegi ci hadiya yi nga xam si nii ñu ngi koy liggéey sëriñ bi, muy loo xam si nii ñun ñëpp buñ maasoon di ko def kese kese rek, mooy toog suñuy kër, duñ dem xidma, duñ dem fenn, waaye lu xidma soxla nga yëkkati ko joxe ko toog sa kër. Yaakaar naa loolu de buñ ko defoon it liggéey moom du taxaw mukk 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 mukk. Ñun ñuy toog fi ñëpp buñ maasoon toog suñuy kër te ñuy laaj ci addiya ji waxtu wuñ ko soxlaa muy ñaari ji ñu génne ko joxe ko, yaakaar naa mën ñu toog suñuy kër wut ñoo xam si ne dañ taxaw ci bërëb bi di ko def kem niñ ko bëggee. Te loolu bu amee ña koy joxe ñooñu ñoo def. Loolu it war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax, bu baax a baax. Nga xam si ne hadiya ji mën nañu wax ni de bokk na ci bu liggéey bi doon am mbaar ñu ne mën naa nekk jën ya ko téye, ndax lay tax mu mën a am mooy addiya ji mooy génn ñu mën a am bale wala bureet wala peel liggéey ci sëriñ bi. Loolu it alhamdulilahi rabbil alamina, wax dëgg fa Yàlla kenn ku ne xam nga ni mboolem ku bokk ci liggéey bi liñ ciy laaj lépp Foo taxaw laaj ko, boo gëstoo gis ñu la jox. Loolu it dañ ci sant baax te xam ne ñoo bokk lu ñu bëgg, muy liggéey sëriñ bi. Ni ñuy dagge suñu yitte di ñëwit, ñu xam ne loolu moom dañoo war, wala bokk dañoo waroon dëgg mooy koo xëy suba nekk ci jumaa ja di ko buub, di ko yeesal ba ngoon jot ngeen ñibbi sa kër. Waaye nag tawfeex yi ñu am ak it noflaay yi nga xam te ni am nañ tawfeex sëriñ bi lépp rek, nañ ko sant bu baax a baax. Ñi nga xam te ni xëy na ñoo defar lii ba wan ñu aw yoon si mën na cee liggéey sëriñ bi, te ñu tudd fu ñu moo toll muy mag ñi baax ña, ndax ñoom ñëpp ñoo ñu defal tawfeex ba oyofal ñu lu bëree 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 bëri. Loolu it bañ koy defit ci coono yi méttee métti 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 lañ jàngate woon. Bërëb bii ñuy laabale sëriñ bi, niñ def ba mu taxaw nu metti la. Côté bu ne jaar nañ ci, ci jaayante, joxe sa bopp. Cheikh Mamadou Moustapha, kenn ku ne xam na ni natt yu diis gann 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 lañ ko tegaloon ngir mu mën a am. Te it bëri na lool, waaye bañ ko gaarlee lépp la commencé ca raay ba, lañ ci soxla ci nit ak fu mu jaar, luñ fa yàq yaa koy fay, ñi ki nekkit ku ci gaañu yaa koy faj. Problème bu ñu amit duñ ko jiñ kenn, yow lañ koy teg. Mu leen nangu naa teg ci ne tubaab bi dañ maa xamul. Suñ ni ma woon da ngay dem soldaar solu armée bañ libéré la nga doog a maa taxawal jumaa ji, dinaa ko def ndax liggéey bi jaral na ko. Kon jooju pas-pas dëgër na. Mag ñaat kenn demul ñu des, ndax lu commencé njéeréem ba fii ci Touba nga koy dox di fanaan ci àll, doo sol dàll, naaj wi tàng ngay wut caxat di ko takk say dàll ba caxat gi ruus ba wow mu jaar ngeen takkaat ko ci, foo yem fa ngay des fanaan ko ba bës nga xëy demaat. Jooju pas-pas diis na gann gann gann, waaye nag daa am lu taxoon ñu koy def, mooy ki ñu koy defal dara du ko jomb ci àdduna, amul lenn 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 lu ko jomb ci àdduna. Kon nag pas-pas boobu nañ ko jaar teewal ci liggéey te xam ne liggéey bii ñu nekk lépp luñ ci bëgg rek suñ ko amul nañ làmbaat suñu xol te xamaat suñu pas-pas am na lu ci des. Waaye amul lenn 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 lu ñuy bëgg sëriñ bi, rawatina ci bërëb bu tedd bii muy lu wane ab taar ak ko set te amul. Jàpp naa ni loolu moom soo amul rek nañ faat pas-pas yi. Te it pas-pas ñun ñëpp ñoo bokk yem, ñoo bokk luñ bëgg, ñoo bokk fuñ jëm, ñu la sëriñ bi boole, bokkuñu ndey, bokkuñu bàyyi. Liñ naan sax ay mbokk yu jege amu ci, waaye sëriñ bi amul loolu. Sëriñ bi li am mooy la suñu Borom subhanahu wa taala digaloon ñu baax ñëpp di ko tànn, yonent bi tànn ko, sëriñ bi tànn ko ci yonent bi. Nañ jàpp ne ñun ci tànn sëriñ bi lañ bokk, te ku sëriñ bi tànn foo mën ci àdduna da nga ñëw. Kon nañ xam ne sëriñ bi dañoo tànn, te bu ñu tànn ba noppi nañ jàpp ne sëriñ bi dañoo liggéeyloo. Dañu liggéeyloo nag mooy bërëb mu tedd bii, na ci kenn ku ne jàppaat te góorgóorlu ci. Ginnaaw loolu it ñuy fàttali bu baax liggéey yoo xam ne ñu ko dëgmal, sëriñ Maam Thierno tudd na ko léegi, mooy at mi nga xam si ne Yàlla dogal na ñu ngi jeex, ñu atum tubaab bi, te liggéey bi baaxoo heure bu ñu fa àggee mu taxawlu leeral li nga xam si nii moo jot dugg ci liggéey bi, leeral li nga xam si nii moo ci génn, leeral li ci des lépp. Loolu day mel ne ñun ñi seqaat liggéey bi ñun ñëpp ñoo ci bokk wàcce waay. Te it nit ki nag li muy leeral, yaakaar naa ko ko joxoon dana baax mu toog mu leeral ko ko. Loolu nag mooy assemblée générale, nañ ko bàyyi xel bu baax a baax te fas yéene caa teew, ndax kat lañuy wax waxuñu ko kenn, ñu ñu seqoon liggéey bi rek ñoo ko seq. Ginnaaw loolu it mbokki soxna yi nga xam si ne ñu ngi ci liggéey bi, kenn ku nekk gis seen taxawaay ci liggéey bi, duñ dem mukk bàyyi leen fuñ taxawit ñi ngi suñ ginnaaw. Am na cant ci ñoom, di ñaan suñu boom dëgëral leen, ndax fii ñu toll ak fi jamono toll ak liñ bàyyi ak liñ dikk, liñ dikk rek mooy dëkk, mooy liggéey Sëriñ Tuubaa. Yàlla nañ ci gën a am ndam. Ginnaaw loolu di santaat baax jàmbaar ji nga xam si ni mooy Sëriñ Modou Kara ci pëstéefam ak ci bëggum liggéey bi. Kenn ko xam ne fañ jógee ba fii ñu egsi sori na lool, waaye nag mag mu baax nee na lu mel ne day la ak liggéey sëriñ bi, képp ko cee dem paas ba ngay paas ba ngay àgg, coono ya ngay daj, ëddee yi ngay génne ba booy ñibbi sax jëlaale sëriñ moo xam caaf wala tàngal yi taal sa njaboot, lépp nga fay ci addiya. Kon sore geet ak jege gi, jàpp naa sore gi moo ëpp aw yiw, waaye nag ci taxawaayam ak ci pëstéefam yaakaar naa fii mu jóge tey jii Di dellu ci bërëb ba, xam nañ ni pas-pas ak bëgg tax na mu mën a am lii mu am. Waaye nag lépp rek nañ xam ni sëriñ bi moo ñu ko jaral, te lu sëriñ bi jërluñu loolu. Di siyaare mboolem ñiy dégg ak kilifa yi fi nekk. Lañ ñu waroon njëkk a def sax mooy siyaare kilifa gi fekk kër gi, waaye loolu it sëriñ Maam Thierno jaar na ca. Kon ngay jël siyaare ak nuyoo bi teg ko sëriñ Modou Kara, mu mottali ci kilifa yi ak dëkkandoo yi. Di sant bu baax a baax a baax ci taxawaay mi taxawee liggéey bi. Liggéey bi nii rek la de, fu liggéey bi soxlaa nañ dagg suñu yitte ñëw ci liggéey bi. Yàlla sëriñ bi gën a taxawu, yàlla sëriñ bi gën a dëgëral ba mbooleem yéene ji am ci liggéey sëriñ bi ci bërëb bu tedd bii ñu mottali ko kem ni ko bëggee. Di ñaan ci barke sëriñ bi mu gën ñu fi yàggal Cheikh Mouhamadou Mountakha, loolu li kàttan gi, gën geeg man gi, ba mu àggale yéeneen ak mbooleem njabootu sëriñ bi ak taalibe bi yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Buñ jullee na.